Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, la radio au service des populations.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
14h30 di 2 waxtu ci bëccëg jot na ca kër Baylaat, kër Kàbbu jàpp Daar Rahman. Xibaaru digg bëccëg gi. Bopp xibaar yi ci gën a fees, ñu fas leen ko faram-fàcceel cong gi amoon ca kër Baylaat ak deyal yi tey ji leen nag lañ fay ñëwaat ak ñenn ñu ay témoignage yëkkati nañu ko, dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Dinañ wax itam ci biir xibaar yi ba tey ca cong googee ñu nemmeeku woon ca kër Baylaat, ñenn ña doon jaay jën te ñu dogale woon ñi kii di seen njiit di Modou Cissé yëkkati ci ay kàddu, dinañ ci ñëw ci biir jotaayu xibaar yi. Dinañ wax itam ca ñay yeewoo ca dëkk bi lee di Bakura, di ab dëkk bu nekk ci commune bu Touba. Ñoom itam ñi ngi yëglu, li ñu xam rek mooy bëgg nañu ku leen taxaw ci seen jumtukaay, rawatina nag mbaar moomee ñu fay def lépp rek ngir fexe ba bu ñu amee xew-xewu diine di ko fa mën a def. Kenn ca ñoom dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Dinañ wax itam ci kuréel gi di ASAT, di Association de solidarité et d'action pour le développement de Touba Refane. Ñi ngi woon ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ngir amalu ziar, waaye àggale ko seen mébét ci lu jëm ci ab centre de santé bu fas yéene nañ ko faa def. Ba tey ci biir xibaar yi, mbokk yi, dinañ wax jëmale ci kuréel gi la di DSS wala kërug liggéeykaay gii di DSS, te ku ko jiite di madame Mbacke, ñëw ci rek seen mébét ak la ñu fas yéene def ci seenub liggéey. Loolee tamit di seen gàllankoor yëpp dëxëñ na ko ci xibaar yi. Mbokk yi, lii lañ fiy fas yéene faram-fàcce ci ay xibaar, nes kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñëw teewlu boo leen defee www.sunufm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Nañu leen ko junje woon ci bopp xibaar yi, la ñu koy door rek cong gi amoon guddik altine ci dëkk bu sell bi lee di Touba, ca Touba Alieu, waaye tamit file ci kër Baylaat ci Ndaamaatu. Loolee nag, noonu ñu leen ko waxe, ba ñu jógee ca kër Baylaat lañ daal di song beneen station bu nekk file ci kër Baylaat. Loolu tamit askan wa fa yeewa wala ñenn ña fay liggéeykat yëkkati nañ ay kàddu témoignage na leen mbir ma ñëwee ak nañu ko yëgee. Kenn ca ña fay liggéey di Alassane Sène, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Démb lañ jot information bi, démb presque vers 4 heures du matin la ñuy informé ni que am na ay cambrioleurs yu jaar fii ci station ba am luñ ci yàq, am luñ ci yóbbuwaale. Donc ñun aussi, bu ñu yëgee information bi, automatiquement ñu aviser direction bi, ba direction bi jox ñu ndigal def ci li nga xam ne loolu la yoon wax. Maanaam lu yoon wax ci loolu mooy lan? Mooy ñëw constater loolu ba ñëpp, comme que ñëpp xam nañ ko, mais comme que mbir mu yoon noonu la demee, jot nañu woo benn huissier mu ñëw constater les faits ak dégâts yi nga xam ne jot na ko fi am. Ba pare ñu jël dossier bi yebal ko jox ko police, parce que juste automatiquement bu ñuy dégg information, ñu joxe nañ instruction pour que ku fi nekk nga xam ne moom la ñu fi bàyyi mu dem def déposition au niveau de la police de Ndamatou. Donc def na ko. Donc actuellement ci moyen may wax ni dossier bi, commissaire Ndamatou ak ses éléments, ñoom ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax pour jéem a xam daal ñan ñoo def ñaawteef boobu. Ci côté dégâts, am na dégâts matériels, parce que ñëw nañ fekk nañ fi am na lu ñu daj ci magasin ba, am na aussi bon li ñu fi yóbbu, mais loolu comme que dossier bi mu ngi ci loxo police ba, ñu ngi bàyyi police bi def ci ay appréciation. Bon, ki ñu wax ni aussi am na ci gaañu gaañu, bon, pas gaañu gaañu bu grave, parce que yóbbu nañ ko hôpital et puis ça y est, léegi jógee na hôpital, ça se passe bien. Bon, pas gaañu gaañu yi grave, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw. Jël nañu ay mesures, mais ci d'après nu ñu déggee information yi, du kenn du ñaar, mais c'est un groupe de à peu près ay 12 personnes jusqu'à 15. Donc xam nga ñooñu, et puis c'est des gens qui sont armés.
Donc ñooñu bu ñu taxawee nag, bon, sécurité bu nga xam ne moo mën a empêcher loolu, xëy na foog mu nekk sécurité bu doy a doy a doy. Mais ce qui est sûr, c'est que ñu def lii du kenn du ñaar, c'est un groupe de 12 à 15 personnes ci information ñu ci te dégg, te c'est des gens nga xam ne qui sont armés. Xam nga ñooñu aussi pour résister par rapport à seen action parfois day xaw a compliqué. Waaw, caméra de surveillance am na, te loolu aussi police mu ngi ciy liggéey, ñu ngi visionner image yi, mais ñu ngi ciy liggéey baax a baax na, ñu ngi ciy liggéey, waaw.
Kookooy Alassane Sané, bokk ci kilifa yi jiite station boobee nekk ca Kër Baylaat, te ñooñu ñu leen ko waxee way ñaawteef yi songoon ko. Ba ñu jógee nag ci station ba, la ñu def mooy daal di dogale nag jigéen ñay jaay jën. Loolee nag seen kilifa yaa ngi cay yëglu, nee nañu loolu yi kat lu ñaaw la, te it la ñu xam ne rek mooy yàgg nañoo sàkku kat ñu jàppale leen ca seen foofee, ndax la ñu xam ne rek mooy insécurité ba, maanaam ñàkk kaaraange ga dana fa xas ak lëndëm ga. Loolu yi nag waral ki la di Modou Cissé di xam ne jot na nag ñi la di kilifa yi taxaw ngir ñu jàppale leen ci lu ni mel. Modou Cissé mooy ki jiite mareyeur yi nekk ci Touba. Ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Asalaamaaleykum, man la Modou Cissé, président mareyeur de Touba. Ma dellusiwaat rek di wax ci li nga xam ne moo fi xewoon tey ci suba fii ci route de Njurul bi, ci domine bi, muy lu ñaaw loo xam ne ñëpp ñu ngi koy ñaawlu, kenn rafetlu ko. Ay bandi yoo xamante ne bii dañoo kàggule, yor oto, yor ay fetal yu am doole, ñoo taxaw fii ci station bu Serigne Gueye bi, kar jigéen ñi nga xamante ne bii ay jaaykatu jën lañ jëmoon marché, kidnappé leen, nangu seen alal, xiixaan leen, toroxal leen, teg leen ay coono ak fitna. Yaakaar naa loolu nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy responsable yi di ay mareyeur fii ci Touba, yàgg nañoo alerté di wax ne problème sécurité am nañ ko, parce que marché bu toll ne marché central Touba nga xamante ne bii route bi amut ay lampe. Beneen bi des mooy amul benn takk der boo xamante ne bi tey boo ko soxlaa ni nga ko bëggee di nga ko di amee, parce que dafa am loo xamante ne bi intervention bi du xaar, parce que ki nga xamante ne bi day def ñaawteef toujours moom su paree dafay dem, du la fa xaar te day yóbbaale sa alal. Yaakaar naa jigéen ñi tey kenn ku ci nekk tey jël nañ sa alal, ñi nangu seen i portable, ñi li ñu yoroon lépp dañ ko nangu. Ba pare li ci gën a garaaw mooy ginnaaw ñoom mos nañ loolu tey, ñun ñi ngi xalaat ne ëllëg mën nañoo fekk ci biir marché ba. Moo tax nag ñu bëgg a alerter autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu bàyyi nu xel. Donte ñun yàgg nañ koo njàmbat problème sécurité ci marché bi, jooy nañ ko guddi, jooy nañ ko bëccëg. Lamp yi nga xam ne moom lañ fi defoon ak siwul ci marché bi, dañoo ñëw ba jub marché bi ñu dëpp ko, retourné ko, yóbbu ko faneen. Te loolu yaakaar naa warut a demee noonu. Foo xam ne lu mat 5000 nit dañ fa xëy, foofu war naa mën a am kaaraange, war naa am sécurité, ndax ñu nit ay citoyen lañ, ginnaaw bu ñu nekkee doomi dëkk bi ba pare di fi liggéey. Fenn fu nekk nag ñu ngi ma fay wooyee di ma laaj yëf yi ni mu demee. Soo ba léegi maa ngi expliqué, waaye yëf yi daal métti na lool lool lool, bàgg ci lool, ndax jigéen ñi kenn ku ne xam na ni xaalis bi ñu yor moomuñu ko, xaalis jàmbur la, jël la boo xam ne dañ leen koo lebaloon rek ñu jaay ñëw war a fay bopp borom. Kar nañ leen nag, nangu nañ seen versement te kenn du leen ko fayal. Moo tax nag ñu yuuxu wàllu, bëgg nag ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi te sëriñ bi dénk leen kaaraange dëkk bi, ñu dañu bàyyi xel. Ni ñuy bàyyi xel nag mooy ñu fexe ba buntu marché ba ñu am fa poste gendarmerie boo xamante ne bii mooy taxaw di saytu kaaraange ak ña fay nekk, ba nga xamante ne bii seen xel dina dal. Fi mu toll tiit nañ lool nag, tiit gi moom foo surtout ay jigéen ñi ñu bari tey agsi wuñ, bi ñu déggee loolu dañoo dëpp dem seen kër toog. Ba tax na sooxee na sunu liggéey, yàq nañ ci tey sunu xaalis lu bare bare bari. Fi mu toll nii maa ngi recensé, mais xamaguma ni ñu toll, parce que am na ñoo xamante ne bii biñ nangoo seen xaalis dañ leen tiital ñu dëpp ñibbi. Ñenn ñi dañ koo dégg tamit dëpp te ay versement, ñenn ñi seen yëf yi daal li ma la ko mën a waxee mooy métti di foog takk wees na ko. Ba tax na maa ngi waxaat encore une fois di wax ne nan nu bàyyi xel marché au poisson du marché bu ndaw, marché central la. Marché yi ci dëkk bi yëpp foofu lañ basé wu, jën bi foofu lañ koy jaayee prix en gros, ñu di ko jël di ko yóbbu ci yeneen marché. 33 marché Touba yëpp foofu la ñuy jëlee jën. Kon faaw ñu bàyyi xel mareyeur Touba yi. Waaw, lii nag dafa am loo xamante ne bii soññee la boo xamante ne bii mënatul xaar. Maa ngi bëgg nag kilifa yëpp buñ ko déggee ñu taxaw immédiatement def ci saafara. Nañ ñu indil poste ci biir marché bi. Benn bi mooy lampe yi nga xam ne dañ koo retourné mu jàll, nañ ko indi ca marché ba, parce que lampe yi marché bi dafa waroon nañu xamuñu nag kan moo lijjanti ba marché ba lampe yi agsiwul. Mais man programme bi ma déggoon mooy marché yi day lampe yi day ñëw ba ca biir marché ba. Mais foo xam ne dafa lëndëm, doo gis nit, mën ngaa daw ba dal ci loo xamante ne bii daf lay faagaagal. Waaw, loolu nag moo tax ma ne naa wax ñëpp dégg ko. Li may bañ nag mooy médecin après mort. Fii da ngay alerte mbir ñu di la seetaan ba njaaxum am, ñu soog a jóg, su boobaa duutu am njariñ. Waaw, te kenn ku ne xam na ne ñii def ñaawteef yi ñoom chaque jour fépp foo xam ne li ñuy li wolof naan jeexaat foofu rek doom delloo fa sa loxo. Ginnaaw tey fooyte nañ jigéen ñi fekk ñoom xaalis te xam nañ ci marché bi lañ jëm si, ëllëg dana leen karaat wala ñu fekk leen ci biir marché bi. Loolu nag laa ne balay am nañ ko wax ñëpp dégg ko. Waxuma ak nag ma Samba wala ma Demba, kilifa yi nga xam ne ñoo yor dëkk bi, sëriñ bi jox ko teg ko ci seen loxo ñuy saytu kaaraange dëkk bi, ñooñu la ñuy waxal. Mus fi am, waaye ginnaaw ñoom seen xel ak seen xalaat dem na ci ba ñuy kar jaaykat jën yi, di leen baraake, di leen wàcce ci taxi yi, di leen lamb si seen caméra, di jël seen xaalis. Te nag tey jël nañ fa somme de. Waaw, te loolu nag yaakaar naa buñ ko mosee Ah, pour ëllëg ñu defaat ko dafay yomb.
Modou Cissé moo jiite mareyeurs yi nekk ci dëkk bu sell bile di Touba. Mbokk yi, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Bakura ab dëkk la, kuréel ga fa nekk nag di association Ànd Yeesal Bakura. Amal na nañ ab bis niñ koy amale nag at mu jot bi la. Boobee bis nag ñu ne lañ ca jublu rek mooy dajale la ñu amakus néew rek def ko ca dëkk ba, xool nu muy avancé. La ñu xamle rek mooy nee nañ nag seen mbaar ma fa nekk muy tànt ba daal la ñu bëgg a yeesal, waaye gannaaw loolu tamit am na ci ay jafe-jafe yu dëxëñ nañ ko ngir kilifa yi gën leen caa taxaw. Assane Gueye mooy ko jiite googee kuréel, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Tey ñu ñëwoon fii ci Bakura. Ñëw bi nag li ko sabab mooy association And Yeesal Bakura Nourou Darayni day def at mu jot mu dajale fi mbooloom Bakura, góor ñi ak jigéen ñi, ci ndigalu kilifa yi. Ñu dajale fi nag loo xamante ne dañuy fexe ba li dëkk bi yellool ak li mu soxla ñu di ko ci liggéey. Liñ tàmbali nag ci dëkk bi, sànc bi ci njëkk mooy mbaar mi nga xamante ne fi la ñu gàmmoo. Donte nag li dëkk bi soxla ak li mu ajoo bëri na, waaye sànc bi njëkk a tàmbali mooy mbaar mi. Mbaar mi nag ñu ngi ko natt ci 25 sur 20, muy mbaar mu yaatu. Ñu tabax ko nag depuis 2015, association bi di ci yëngu. Benn wàll bi nag kuule nañ ko, mu des deuxième phase bi. Li ëpp solo ci dëkk bi te ñëpp xam ne soxla nañ ko, bokk na ci jumaa ji, jumaa joo xamante ne kilifa yi ci diir bu gàtt xëy na balaa yàgg dañ fi woote mbooloo mi ñëw ñu taxaw fi naal fi jumaa. Soxla nañ poste de santé, soxla nañ ak yoon mu ñëw ci dëkk bi. Ku ne xam na ne dëkk bi fi mu toll ci digganteem ak Touba soriwul, ndax croisement Kër Baay Laat bi ba fii ñu taxaw ci pencam Bakura 9 kilomètres la. Kon fu jegele ci biir dëkk bi, bokkit ci commune bu Touba. Doon dëkk boo xamante ne ci histoire bu am solo la, ndax ki ko sanc nekk na jàmbaari Cheikhul Khadim di Serigne Baba Gueye, maanaam liggéeyal ko ba am ngërëmam, mu am mu jox ko ndigal nag mu sanc dëkk bi. Njaboot gi nag nekk fi, mën naa ne ci diir bu yàgg. Li fi ëpp solo ci nga xamante ne kilifa yi dañ koy taxawee bokk na ci gàmm gi. At mu jot mbooloo mi danañ fa dajee di fi gàmm ci ndigalal Cheikhul Khadim. Mën naa ne depuis 1912 ba léegi ñu ngi gàmm ci dëkk bi. Kon gàmm googu nag moo tax nit ñi seen xalaat ak yëpp rek mooy mbaar mi nga xamante ne moom la ñuy gàmmoo, ñu daal di koy tabax, defar ko ba mucc ayib, ba buy nawet ak lu mu mën a doon, bu ñu gàmmoo bañ a am benn empêchement. Niñ ko waxee nag, soxla nañ courant boo xamante ne day jàll ci dëkk yi nga xamante ne ñoo wër Bakura, ndax Bakura dafa ëmb ay villages yu am solo, bokk na ci Guy Mbaam, Njalxaar ak Mbayeen. Te ñaari villages yu officiel muy Njalxaar ak Bakura ñoo nekk ci tund wi. Waaye dëkk yooyu li fi yeewoo bari na, parce que dernier recensement bi ci Bakura rek nekk na 480, bu dee Njalxaar 300. Kon loolu population bu am solo la. Ba tey it am nañ jur gu am solo. Kon loolu yëpp nag dañu bëgg loo xamante ne da leen di jàppandal, moo xam ci wàllum ndox mi. Kon courant boo xamante ne bu yaatu woon ba tas ci gox bi, mën a àgg ci forage bi di ko alimenter, ndax forage bi moteur gasoil moo koy alimenter. Chaque année dana am ay panne yoo xamante ne yu jafe lay doon, parce que xam ne ni moteur boobu lu cher la, tey tàngoor wi ñu nekk dafay tax moteur bi du yàgg. Kon loolu it ay jafe-jafe la yoo xam ne dëkk bi aajowoo na ko. Soxla nañ tamit poste de santé ni ma ko waxee, soxla yoon woo xamante ne dana jóge ci tali bi ba ci dëkk bi, ndax tali bi, route de Njurul bi traversé dëkk bi 2 kilomètres la ak dëkk bi. Kon tey su Yàlla defoon mu am goudron bu dem ba agsi, jàll Guy Mbaam, jàll Njalxaar ba Mbayeen, distance bi lépp presque mën naa ne du mat 7 kilomètres. Bu ñu fajoo Touba la ñu dem wala Kër Kàbbu, te xam nañ ne fii ci jamono ji ak ni mu mel, di jël ay sareet wala di jël ay taxi di évacuer benn malade di ko yóbbu ci distance su nangami kilomètre, loolu bu ñu amoon fii fajukaay loolu du am. Ba tax na it waa dëkk bi it ñu ngi góorgóorlu, parce que am na lu leen état war a defal, waaye ñoom duñ bàyyeeku, parce que am na case de santé boo xamante ne ñoom ñoo jël seen initiative. Association bu nekk Guy Mbaam, ñu di ko wax And Yeesal Guy Mbaam, ñuy góorgóorlu ba taxawal benn case de santé boo xamee ne ñoom ñoo koy financé. La ñu collecté ñoom ci seen association ci lañ ko tàmbalee, kilifa yi jàppale leen ak bonne volonté yi tàmbali nañ ko. Waaye du tere nag état li ko war ci dëkk bi moom ala kulli haal fu ñu toll di ko laaj. Waaw, autorité yi bu ñuy wax dañ naan maire Abdou Lahad Ka, dëkk bi xam na ko, yaakaar naa xam na li fi xewit. Fuñ toll ñu ngi koy sollicité di dem ci moom di ko wax jafe-jafe dëkk bi, moom it mu di fi ñëw, ndax ci ginnaaw at yi passé rek jafe-jafe amoon na fi boo xam ne moom it dagg naa yitteem ñëw jàppale population yi, mooy bi Njalxaar amee lakk. Loolu it defoon na ci lu am solo, loolu santoon nañ ko ci gërëm. Waaye jafe-jafe dëkk bi nag dafa yaatu te daanu dajut suuf. Bu dee ci autorité yi foofu, loolu moom xëy na peut-être dëkk bi di commune bu Touba yaatu na, liñ ci war a def lépp kenn ku ci ne yaa ngi sollicité. Waaye li am solo mooy état ak li nga xamante ne war na koo def ci gox yi. PUDC ñu ngi koy dégg, waaye mën nañ ne ñun bénéficié wuñ ci.
Amul tamit benn ONG boo xam ne dana ñëw di financer dëkk bi wala ay formation di jàppale jigéen ñi. Loolu it amuñ ko te lu ñu soxla la.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 40 minute ak 5 ca Touba Refane Lambaye jàpp Kër Samba Kane, ñu wéyandi ci xibaar yi.
Radio 103.5.
UCAB FM
ASAT di association de solidarité et d'action pour le développement de Refane, di ak kuréel gu fekk baax ca Touba Refane. Ñoom kat ñi ngi woon ci Touba Mbacké ngir amalub ziar ci xalif général des mourides ngir àgge ko seen mébét ci ab centre de santé bu am nañ mébétu tabax ko foofee ca Touba Refane. Waaye leneen lu nekkoon seen i tànkit, dañoo ñëwoon ngir xamal xalif bi ci bisub wàcceeb xasida bu ñu fas yéenee amal ca Masalikul Jinaan, ca jumaa ju mag ja ca Ndakaaru. Loolu yi nag bu ñu ñëwee, ki li di xalif bi rafetlu na ko lool. Waxtaan wa ñu seq, ñu àndandoo teewlu leen.
Danoo ñëw nag doon andi kàddu cant ci xéewal gii nga ñu defal, ndax ba nu fiy ñëw di mébét lii nu andi tey jii, mu di barabu fajukaay te nu bëgg koo def ca Touba Refane. Ba nu fa ñëw amuñu woon ay këyit, amuñu woon tamit, tàmbali woon tamit liggéey ba. Waaye ba nu fa ñëwee ba wax la ni mu demee, wax la ni nu ko bëggee, Mbàkke, ci la nu Yàlla dimbali ba ministre bi fi nekkoon di Abdoulaye Diouf Sarr, ba nu waxee ak moom ba woon ko kayit yi, mu daal di xool kat, daal di ne kat état kat lii la bëgg, mooy ndaw yi saytu pour lu jëmale réew mi kanam. Ci la jërëb dogal daal di nu nangul projet bi. Nu woo mbokk yëpp it nu daje fa, teg xeer wi ci sa ndigal, tàmbali liggéey ba. Nu am nag bés boo xamante ne nii dañu ko fas yéene def fële ca Masaalikul Jinaan. Dem nañu ci jëwriñ ji Alaaji Mbàkke yu fay ba waxtaan ak moom ba jàpp benn bés boo xam ne weeru tubaab bii nu nekk bu deewee ñeenteelu fan ba ca weeru février ba lanu ko fas yéene def, muy ñoon tam xasida mu ànd ak jaayante boo xamante ni lu nu fa amee dañ ko fas yéene ñëw dugal ko ci liggéey bii. Ndax it nu ànd ak sunu mbokki taalibi yëpp ak sunu mbokki julit yëpp, rawatina sunu mbokk yi nekk bitim réew. Ñoom ñoo ko mébét ñëw jébbal nu ko, nu ànd na ñoom di ko saytu. Fas ko yéene it nag def ko ci sunu ñaq, ndax milliard la boo xamante ni tegal na 40 million ak nangam, waaye yaakaare wu na ko fenn nag lu dul sa jëmm ji rek. Ndax Mbàkke lépp lu nu fi wusi woon Sama borom leeral na ko ba.
ko leeral ko lépp. Ay taalibe lañ yoo xam ne dañoo dëkk Reefan ak tund li ko wër lépp, di ay taalibe Sëñ Tuubaa, di ay séeréer, yaakaaruñ ko du Sëñ Tuubaa. Maanaam lii ñu lay wan nii, bañ koy xalaat di ko mébét, ci lañ ñëwoon ci yow Mbàkke, wax la ko nga dégg ko. Booba amaguñ plan, amaguñ autorisation. Ba nga leen ñaanalee, jox leen ndigal, bañ demee gëstu ji loolee lañ am autorisation, lañ am plan, ñëw joxaat la plan bi nga ñaanal leen ci. Ba nga leen ñaanalee, jamono yooyu Ablaye Diouf Sarr moo fi nekk. Bi mu xoolee plan bi ne leen yéen ñii de ku war a jàpp, kuñ war a jàppale ngeen, ndax lii ngeen def état moo ko waroon def, waaye ngeen jël seen volontaire ak seen ñaq bopp ngir du ko def. Kon dinaa leen ko autoriser, ginnaaw am ngeen ci ndigal. Mu autoriser leen ko, tàmbali nañ liggéey ba. Liggéey ba Mbàkke ma ngay dox. Hôpital la, fajukaay la, mi ngi toll ci milliard ak lu topp. Ñoom nag seen addiyee képp ak seenu ñaq lañ ko fas yéene defare. Nañu moo tax liggéey bi fii mu toll, ñu ñëw Mbàkke wax la ko ngir nga dégg ko, nga gën leen cee ñaanal mu àgg ak jàmm. Loolu képp lañ fa si woon.
Dama leen bëgg lool.
Mu ne góorgóor leen ngeen liggéey rek. Mu ne Yàlla def na Reefan dafa leen a bëgg lool.
Sëñ Tuubaa bi ma fa dégg.
Mu ne Pastef Sëñ Tuubaa bi mu fa dégg.
Moo tax ma bëgg leen lool.
Moo tax mu bëgg leen lool.
Dama romb jamono yi ma daa jóg.
Mu ne dafa romb jamono yi mu daan jug. Di dox. Mu ne da koy romb. Mu ne Mu ne jamono da ko toll, waaye bu doon jamono yi jam koy man.
waaye bu doon jamono jama koy man. Bu ma leen xamee.
Mu ne ba mu leen xamee.
Samay tànk dana fa bari lool.
Mu ne ay tànkam dana fa bari lool ci Reefan. Mu ne waaye xelam ma nga fa.
Ñaanal bu baax a baax.
Mu ne mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Gën leen a gàttal tawfeex.
Mu ne suñ borom gën leen a gàttandu ak tawfeex Sëñ Tuubaa.
Ba ngeen mën a sóobu bu baax a baax a baax.
Mu ne ba ngeen mën a sóobu bu baax a baax a baax.
Mën a liggéey bu baax a baax.
Mu ne àgg leen liggéey bu baax a baax a baax. Moo la ñu ñaanal. Ñu ne daal Mbàkke liggéey bi yow lañ ko fay defal. Taalibe Sëñ Tuubaa ñoo la koy defal, muy hôpital bu rëy boo xam ne yow lañ ko fayal Mbàkke ci seen ndigal rek. Jërëjëf, incha Allah rek. Kon na ngeen dalal seen xel, mu ñaanal leen ci liggéey bi.
Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké di xalif général des mourides doon yëkkati kàddu yooyu nag ci ziyaare bi waa ASAT doon amal Ci seen njiit Daouda Diouf. Mbokk yi, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Dañuy wax ci barabu liggéeykaay bi di DESES, di benn entreprise bu ñu taxawal ngir transformation locale, maanaam di soppi nag way ñem meññente yi ngir rek di ko def ay produits yu ni mel. Ñooñu nag taxaw nañ, nee nañ li ñu bëgg rek mooy jàppale ndaw ñi rek ba ku ci ne amul liggéey, waaye leen li ñu xam ne tamit nee nañu bu ñu sañoon ñu taxaw leen ba seen entreprise boobu daal di wër réewum Sénégal. Soukeyna Ndour di ko jiite, ay kàddoom ñaanda doo teewlu ko.
Waaw, tey dama doon def sama benn kii exposition, di lancé waale sama benn logo muy DESES. Waaw, wàllu transformation bi moom def naa ko ñaari yoon. Mais soo gisee ñu def ko, ñun jigéen ñi dañaa dox ci développement ak solidarité. Kon moo tax ma taxawal DESES. DESES moom mooy développement solidaire avec l'entrepreneuriat au Sénégal. Ndax transformation bi tey bu ñu demee ba xool tey légume bëri, mën nañoo def suñu conservation des légumes nga xam ne mën na def 2 ans ba 3 ans du yàqu, def suñuy sirop ak suñuy jus ak suñuy thé nga xamante ne fi mu ne nii au lieu que ngay sànni wala ngay jéggiwaane feneen, def suñuy tamaate loqoti, def suñuy ketchup, def suñuy saabu madaar, eau de javel, xam ne dara dootul yàqu. Au lieu que ñu koy jënd ci feneen, ñun ñu liggéeyal ko suñu bopp di ko jaay ci suñu biir. Mais DESES mi ngi juddoo ci Diwane Project, ndax Diwane Project moo ma defal bourse, ma daal dem jëf zone def formation bi ba am samay diplôme. Tey su ma demee tey jii ba nga xamante ne man maa ngi def sama exposition grâce à Diwane Project département de Mbacké, ndax ñoom ñoo ma jox bourse bi. Ku ma waxoon na tey da nga dem bay defar yi, duma ko gëm, te lépp jëf zone laa ko jàngi. Ndax soo gisee ñun ñi ñëpp loolu am na ñu bëri ñoo xam ne dund nañ ko fi, mais tey ñun dépassé nañ foofu. Ndax suñu nee Diwane Project ne jëf zone mooy jëf jël, jëf lu bëri wax tuuti. Nekkul ñi nga xamante ne dañuy politiquer formation yi, ndax loolu ñun dund nañ ko, dañu siy woo mais du am suivi. Mais ñun DESES bi nga xam ne moom laay lancé nii mu ngi juddoo ci Diwane Project, mais teewul day am suivi, ndax am suivi bi moo waral ñu yee suñu xel mi ba li doon nalaw yeewu, ba kuñ defal formation fi mu ne nii dinañ la jox say diplôme. Bu ñu la joxee say diplôme ba pare, au lieu que tey ñu oo DESES ne ko kaay def benn formation groupement fee, muy wooyu ma Samba wala ma Demba, day woowaa DESES ñu ñëw liggéey ko ba mat ñu dem. Ba pare du tee dañuy dem, ñun taxawuñ di xaar ku Yàlla bind, suñu expérience la ñuy demee. Waa am na jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy tey suñu amoon tey lañ bëgg a am lépp, dañuy tëb rek def loo xamante ne dañ koy defee beneen milieu, mais pas fii. Mais tey suñ toogee di xaar ne est-ce que duñ dem beneen milieu, kon loolu dañuy yàqal suñu bopp. Fii lañ koy defee ba pare, ba ëllëg ak si biir ñu defee ko feneen. Yaa ngi dégg, ëllëg ak si biir dañ koy defi jee feneen, fekk ne boobu ñor na, mais fii dañ ko def togg yàq ko di wan ne lii la ñuy liggéey. Ëllëg ak si biir yéen di ngeen ko fekkee, ñun dinañ ko fekkee, dinañ leen oo foo xam ne di ngeen ne moo ne bi ñu ko doon def de nangam la. Mais nekkuñ ci ginnaaw kenn, kenn nekku suñu ginnaaw à part Diwane Project bi nga xamante ne DESES ci la juddoo, ci la amee expérience ba taxawal ko, ànd ko samay nit nag di ko liggéey. Tey jii man mi jamonoy tamaate loqati wala ketchup, damay dem ci bitig bi jënd samay quelques butéel indi teg sama néeg. Mais tey bi may defar mooy gën a neex sax bi ma jënd. Bay dundee moo war a xew, ndax carotte bee tey jii bu manqué woon da ngay dégg carotte kilo 700, kilo nangam, su tuuroo dañ naan kilo 30, te da ngay gis ku ko jënd mu yàqu léegi. Mais soo ko defaree ni exposé ko ba ay 3 ans du yàqu. Kon bu manqué yow doo ko yëg, sa dépense du ko yëg. Ndax liñ xam ñun ci développement solidaire bi ñuy def nii, jigéen bu ko ci xam, waa Touba, waa Mbacké, li wër Touba ak Mbacké duñ demati di bojji wala di wóoyi gerte. Xeebaluñ leen seeni liggéey, mais dañuy bëgg ni ñu yee ñun ñu yee leen ko. Mais tey nga bàyyi sa borom kër nga dem tey di bojji wala ngay defi dara, boo ñëwee lañ la cay fay saabu nga koy jëndee benn, sa wër gi yaram du ko maye. Kon au lieu que soo xamoon lii, yaa ngi def loo xam ne liggéey la boo xamante ne bii dangay doon femme de classe, sa borom kër am gan nga jël ci benn xelil ko lépp si teraanga la, te teewul yaa ngi ciy liggéey. Kon waa Touba tàllal naa leen loxo, waa Mbacké, xam ne ñàkk a xam moo waral tey ñuy dem saako boo bojj daf may métti nag, mais xeebalu ma leen ko. Ñu fay leen 100 dërëm nga jënd ci omo bëgg cee jox sa doom laax, dafa métti.
Lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar. Nes kiis ñu defuk fàttali ci li ci gënoon a fës.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na li ci gënoon a fes ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel, cong li amoon ci station ba nekk Kër Baylaat, waaye tamit ña dogale woon jigéen ñay jaay jën te nekk foofee rek ca ndobin ga. Teewlu ngeen kàddu yi ña leen jiite yëkkati nañ fa ko, ak itam ñaawlu gu def nañ ko mbir moomee cong ga amoon foofee ca Baylaat. Ba tey ci xibaar yi wax nañ ci dëkk bi la di Bakura, di ab dëkk bu nekk ci commune bu Touba. Ñoom kat ab bis la ñu amaloon rek ngir fexe ba dajale la ñu amakus néew rek ngir tabaxe ko ab tànt bu dañ fay fas yéene jaamoo Yàlla. Boobee bis nag profité nañ ca ngir woo ñi la rek di kilifa yi ñu gën leen a taxaw rek gestu leen ca dëkk boobee di Bakura. Ba tey ci biir xibaar yi wax nañ ci kuréel gii di ASAT, di Association de solidarité et l'action pour le développement de Réfane. Ñi ngi woon ci dëkk bu sell bi la di Touba. La nekkoon seeni tànk rek mooy ziyaare xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, waaye àggee ko projet bu am nañ ko rek ngir hôpital bu ñu fas yéene taxawal foofee ca Touba Réfane. Ba tey mbokk yi ci xibaar yi wax nañ leneen muy kuréel gi wala barabub liggéeykaay bi di DCS, muy benn entreprise bu fekk baax fi la ci Touba te ko jiite di soxna Sukayna Ndour yëkkati na ay kàddu. Moom la mu xam ne rek mooy li mu bëgg mooy bépp fépp fu jigéen nekk ci biir réewum Sénégal mu jàppale la ca seenub liggéey ba mu jëm ca kanam. Mbokk yi, lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar. Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen ko doon jottali. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha Allahu rabbi ci xibaaru 8 waxtu ci guddi yi ñu fas yéene ci ànd. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teranga, barke borom dëkk bi ñu doon àddoo ngeen di teewlu. Jërë ngeen jëf.